Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Men. This is our last hadith at English of our Hafla's Day. From our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, reported by Abu Huraira. The Prophet said, "Avoid the seven great destructive sins." The people inquired, "O Allah's Apostle, what are they?" He said, "To join others in worship along with Allah, to practice sorcery, to kill the life which Allah has forbidden, except for a just cause, according to Islamic law, to eat up riba, usury, to eat up an orphan's wealth, to give back to the enemy and fleeing from the battlefield at the time of fighting, and to accuse chaste women who never even think of anything touching chastity and are good believers." Salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ginnaaw bañ leen nuyoo, tey dañ leen indiloon leen ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy xadis bii di wax ci juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne dafay alak doomu aadama. Jële nañ ci saxaaba bu ñuy wax Abu Hurayra, Yàlla na ko Yàlla gërëm, wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Maytandiku leen juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne dafay alak doomu aadama." Saxaaba yi ne ko: "Yaa Rasulallah, juróom-ñaar yooyu ban ak ban la?" Mu ni bis njëkk mooy bokkaale Yàlla. Ndax mbokk yi, bokkaale Yàlla kat dafa yàq ay jëf. Te segam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla ni: "Yow Muhammad, soo ma bokkaalee dinaa yàq sa ay jëf te di nga bokk si ñu perte ñi, waxuma laa ñun ñii." Kon mbokk yi, nañu moytu bokkaale Yàlla. Bi si topp mooy njibar, te mu bari lool ci suñu jamonoy tey jii. Dem ba ay nit di def publicité naan dañuy faj, te ñu ëpp ci ñoom ci liñ koy teg ci njibar la. Te njibar googu ñuy def dafa bokk ci juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne dafay alak doomu aadama. Kon nañ ko moytu. Bi si topp mooy rey bakkan boo xam ni suñ Borom subhanahu wa taala dafa xaraamal ku ko rey, te mu mel ni phénomène la ci jamono jiñ toll. Dem ba nit jaral ko bëgg a jël alalu nit, jaral ko mu agressé ko, rey ko rey bu ñaaw, mbaa sax muy rey bakken ngir rek di def sacrifice. Ngir lan? Alalu àdduna. Te bakkaar boobu dafa bokk ci juróom-ñaari bakkaar yi alak doomu aadama. Kon nañ ko moytu. Bi ci topp mooy lekk riba. Beneen bi mooy lekk alalu jirim ci tooñ. Waajur bu génn àdduna bàyyi ak njaboot, bàyyi leen alal, nga jël alal jooj di ko lekk. Te boo demee ci Sóoratu Nisaa, Yàlla muy wax ni gaa ñi nga xam ni dañuy lekk alalu jirim te teg ko ci tooñ, nañu yëg ni loolu ñuy lekk ci seen biir safara la. Kon nañ ko moytu. Bi ci topp mooy daw ba sub xare. Mbokk yi, juróom-ñaareel bi te mooy bu mujj bi mooy tuumaal as gor soo xam ni su gëm Yàlla la, ku sengewu, ku fegu ci boppam, nga koy tuumaal ak njaalo, mbaa sax nga yàq dërëm ci réseaux sociaux yi. Juróom-ñaari bàkkaar yi la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni dafay alak doomu aadama. Kon nañ ko moytu lu ñu man. Ladies and gentlemen, dear guests, thank you again. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us in the right way and make us good Muslims. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين أمة من الناس يسقون. ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
حسبك.
صدق الله العظيم.
تكبير.
لا تحاسدوا ولا تناجسوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى ها هنا. ويشير إلى صدره ثلاث مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi, xadis ma leen indil moo ngi wax ci moytu gi nu war a moytu wuute. Jëlee nañ ci saxaaba bu ñuy wax Abu Hurayra, yal na ko Yàlla gërëm, wax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na: bu leen iñaanante, bu leen yëdduwante, bu leen bañante, bu leen wanante ginnaaw, te bu kenn ci yéen jaay ci kaw njaayum ñeneen. Mooy nga ñëw fekk kuy jaay ak a jënd di waxaale, yow nga indi sa marchandise ci suuf di ci jaay mbaa nga koy wane. Te ngeen nekk ay jaamu Yàlla, nekk ay mbokk. Jullit jullitay mbokkam, waru koo tooñ, waru koo toroxal, waru koo xeeb. Bis Yonent bi jël na loxoom teg ci dënnam, mu wax ñetti yoon: ragal Yàlla fii lay ne, ragal Yàlla fii lay ne, ragal Yàlla fii lay ne. Mu newaat: doy na sëkk ci mbon nit ki di xeeb mbokk jullitam. Xaram na ci jullit bi muy tuur deretu mbokkum jullitam. Xaram na ci jullit bi muy jël alalu mbokkum jullitam. Xaram na ci jullit bi muy yàq deretu mbokk jullitam. Lii mooy ak wuute. Lii lañu Yonent bi doon tere, nañ ko moytu, surtout yàqante der bi bari na. Nit ñaa ngi yàqante der ci réseaux sociaux yi, bari na. Ñun ñu ñaan, nañ ñaan Yàlla ñun ñëpp moytu ko. Xadis ba Muslim moo ko solo.
Loolu moo waraloon ñu indi xadis bi mel noonu. Di leen jërëjëfal bu baax a baax a baax. Kon mu des kàddu yi, incha Allah, avant soldat di ñëw.
Ndax ñi doon gunge xale yi ci kooku mujj a jàng léegi ci la yam. Kon bàyyi Ndiouga, bismillah.
Jërëjëf.
Wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Mbokki jullit yi fi teew yépp ak mbokki taalibe yi ak xarit yeeg soppe yeeg wëllëre yi ak sëriñi daara yépp, man maa leen war a dalal fii tey. Kon ñu ngi leen di wax marhaban, ahlan wa sahlan fii ci Thiénaba Seck, ci dëkku maam Ahmad Ndack Seck ak ñim njaboote ñépp. Maa ngi leen dalal ci turu xalifa bi, Baye Sëriñ Assane Seck, mi nga xam ni moo ay wattu diine ji tey, waaye bàyyi na xel daara ji, jox na ko kanamam, ñaanam mi ngi ko fi jëmale. Dina ci waxtaan ak man ci bëgg-bëggam ak yéeneem ci daara ji ak i nisaram ak am kontaante ci seen doxin nag. Maa ngi leen dalal ci kàddu imaam ratib sëñ Cheikh Amadou ak ñi mbokkal jumaa ji yépp. Maa ngi leen di dalal ci kàddu sëriñ Jibrilu Seck mi nga xëy mooy xalifa sëriñ Ibrahima ak ñi mbokkal famille bi yépp, ci kàddu sëriñ Mamadou Roqee, ci kàddu daayira Sukurullahi, ci kàddu waa Baytu Rahmati ak ci kàddu mboolem ñi dëkk biir Thiénaba Seck, ay ima yépp, jamaa islaam yi, daayira yi, association yi ak daara yi fi toog yépp, ñu ngi leen dalal fii ci ëttu Cheikh Thiénaba. Di am kontaan trop nag, di leen wax ni ñun ñëpp nañ am fierté, xam ne daje bu day nii bu ko ëpp amul ci islaam. Daje boo xëy fexe nga ba ndaw ñi nga xam ne nii lu jiitu jamono ji ñëw ci ñoom, fexe nga bu jiital alxuraan ci seen dënn, loolu tuutiwul. Di ndokkeel sëñ Ahmed Cissé bu baax nag ci taxawaay bi ci daara ji ak mboolem ko mbokkal Cissé. Di nuyu sëriñi daara yi toog ànd ak jaajëf maam bokkal Cissé, sunu jarbaat sëñ Ahmed, sëñ Mamadou sunu doom. Di nuyu Njuga Mbeng, di ko wax ne ñu ngi namm kàddoom toujours ak taxawaayam ci xadra bi. Nuyoo bi may nuyoo nag maa ngi koy teg ci loxol sëñ Xalifa Cissé ak sëñ Kaang Cissé, ndax ñoo fi mag ñi tey. Yal na Yàlla dëgëral leen. Di fàttaliku nag waajur yi nga xam ne ñoo sosoon lii te itam man sanna sunnatan xasana falahuu ajrun, muy Baye Coon Cissé, jàmbaar yi lislaam ci mi nga xam ne ku siggal Cissé la, waaye ku siggal Thiénaba la, ak ñi ko gegoon muy Baye Mamour Cissé, ak ki leen yiiroon muy Baye Alaaji Taala Cissé, nga xam ni bu heure bi musaan jot ñu ngi naa kañ la Alaaji Taala ñëw. Bu ñëwee kàddoom fees dell nopp yi, kàddoom fees dell tànt bi, kàddoom fees dell diine jëg tariixa bi. Mu sant ñëpp, gërëm ñëpp, joxaat ñëpp leçon ci mag ñi. Kooku mënee su ko fàtte. Kon jëmmi jotaay bi, yàlla na ko Yàlla def leer, yónnee leen ko fu ñu tëdd ci dara Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Baye Mamour Cissé amaat beneen cant bu particulier nag, ndax ginnaaw Baye Coon Cissé, yaakaar naa su ma nemmi ko doo xëy mukk te gisoo ko ñaari yoon mbaa ñett mbaa ñeent mbaa juróom mu waaxu diggante daara ji këram, nemmeeku Amet, nemmeeku ndongo yi, nemmeeku daara ji. Loolu sant Yàlla la. Kon ñooñu Yàlla na Yàlla seral seen tëdduwaay. Di santit ñi nga xam ne nii ñoo jël seeni doom, muñ lépp, muñ jàngal leen mécc, muñ taxawaalu ci mbedd mi, dajale seen déem ak seen daqaar, teel leen a jébbal alxuraanul karim, muy soxna yi toog. Waaye Yàlla nag du nax kenn. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala du nax kenn. Sama góor, dama amoon góor gu neex nag, ngeen baal ma nag, dama amoon góor gu neex. Mu ni ma: "Sëñ bi, xam nga nax ñaata nax moo am?" Ma ni ko: "Déet." Mu ne ma: "Nax ñett rek la." Ma ni ko: "Yen?" Mu ni ma: "Yàlla du nax kenn, kenn mënta nax Yàlla, waaye naxante du fi jóg." Waaw, waaye soxna yi indi woon seen doom ci daara ji, am na ñoo xëy bañ leen muuree ñu sëyi ak léegi matul 10 at. Am na ñoo xëy bañ leen muuree ñu sëyi ak léegi, mag ñi leen muuroon jébbal leen ku baax, Ñu dem am fa doom, ñu dugal ko ci daara ji, Amet mokkal Alxuraan, xam nañ ni Yàlla naxu leen. Waaw, waaye nag foofu doyul. Maa ngi ñaan ginnaaw njàngum Alxuraan mi nga xëy, xawma góor gi moo doon fay, xawma maire bi moo doon fay. Xam ngeen ni 1500, 5000 francs fayul kaamil Alxuraan bu ne ci dënn. Ginnaaw boo mokkal Alxuraan ba pare nag, am na loo xëy Yàlla da koy jaay, du ko maye, mooy barke. Mooy yéen soxna yi, ñi leen mokkalal Alxuraanul karim, na ngeen jaayante ak ñoom ci teraangay diine. Ku ci amuk basang, yóbbul ca daara ja. Ku am tisi boo denc te ñëwagoo ko, yóbbul ca daara ja. Ku am satala, yóbbul ca daara ja. Léeg-léeg nga toog ginaar yu bari ni joxal ma sëriñ daara, man kat dama fa amam ndongo, dama ko ñaanalal mu am barke. Mën naa mokkal ba pare, barke topp ko fa, waaye mokkal kese kese doyul. Loolu nag, ginnaaw boo mokkalee ba pare, Yàlla da koy jaay, du ko maye. Kon maa ngi encouragé di ndokkeel soxna yi nga xam ne nii ñoom la seen doom mokkal Alxuraan, ndax pay gu rëy, teraanga bu rëy leen Yàlla defal tey ji. Ndax dëdd dem yomal xiyaam, bàyyi fi ko mokkal Alxuraan, mu ñëw taxaw sa bopp bàmmeel, mën a jàng suratu Mulki wala suratu Yasin, loolu liggéey nagu leen ko Yàlla, Yàlla baax sa liggéey rek. Te yonent Yàlla Sakariya, doom yombul woon de, doom yombul woon de. Yonent Yàlla Sakariya dem na ba am 90 ans, jabar ji màgget, mu sukk fa mu daan ñaane ne: rabbi inni wastaxala raxsu sayban walam akun bi du'aa'ika saqiyan. Inni wahana al-asmu wastaxala raxsu sayban walam akun bi du'aa'ika rabbi saqiyan. Mu ne ko: ah, man de yax yi fënax na ndax màgget naa, bopp bit bi jaaw bi tàkk na, waaye yow nag doo ko ñuy découragé ci toog ci yow di la ñaan, ndax jamono bu ne mën ngaa fekk nit fi mu nekk. Leen rek laa bëgg: fa habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min Ali Yaqub waj'alhu ya rabbi radiyan. Leen rek laa ñaan, nga may ma doom ji ma donn ak ku donn Ali ndonoy Ali Yaquba ki. Te yaa rabbi, na nga ko def doom ji nu yërëm, ju nu gërëm. Xoolal ñett yi mu ñaan rek: nag ma may ku ma donn, ndax nit day bàyyi ay besoin, ay kër, ay tabax, ay oto, ay xaalis, loolu il faut am ku ko donn. Waaye ndono googu doyul woon, mu ni wala Ali Yaquba, ndono gi fi mag ñi bàyyi itam na ko xale boobu donn. Su ko defee muy responsabilité bu rëy ci ñun nag, boo xam ne parenthèse laa ciy def: jàngal xale yi ba ñu mokkal, yar leen ba ñu yaru, jàngal leen sariya, mais fexe bañ jëli seen relève muy ndono mag ñi. Ndax tey jii Alaaj Taal See dem na, Baye Mamour dem na, Baye Coon dem na, ñun ñi ñëpp boo lëggee ñu dem, xale yi wut na fi. Bu ñu jëloon ndono mag ñi rek, li mag ñi jiwoon réer, te loolu warul yàq. Waaye Yàlla moom mën a maye nag, mu ne: yaa Sakariya innaa nubashiruka bi xulaamin, inaa la may doom de, doom ji waxe ismuhu Yaxya, Yaxya lay tudd. Doo mos a fekk mukk turam muy ku ñu xam ci téere yi. Yonent Yàlla lam nakun lahu samiyya. Inaa la may doom joo xam ne musaddiqan bi kalimatin minallaahi, doom ji dëggal kaddu Yàlla lay doon. Inaa la damay doom joo xam ne wa sayyidan, ab sang lay doon. Inaa la damay doom joo xam ne wa xasooran, day fegu. Inaa la may doom joo xam ne ab yonent la wa nabi an. Inaa la may doom joo xam ne mina saalihiina. Waaye ku ñaan benn bébé rek ñu may la loolu, boo góor moo mën a may. Mun ko naa la may doom joo xam ne dina nekk sang, dina nekk nit ku yiw, dina nekk yonent, dina nekk kuy dëggal kàddu Yàlla. Kon ñun wa sayyidan wa xasooran, naa la may ko fegu. Kon nekk yonent moom passé na, waaye nekk sang ak nekk saalihiina ak nekk doom ji fegu, kooku mën naa nekk. Fegu gi nag mooy jur nekk nit ku yiw. Nit ku bu fegoo rek yiw, bu fegoo ci alal ju moom, fegu ci bàkkaar, fegu ci wax dum doole, daal di nekk nit ku yiw, nekk sang. Kon Yàlla na ko Yàlla defal njaboot gi nga xëy moom lañ njabooti. Yàlla nañ laan def ay sayyidan a xasooran mina saalihiina ci mbaaxam, ci mbaaxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di satal Amet bu baax nag, ndax daara ji mel na melow Canaba, dox na doxinu Canaba, niru na Canaba. Ñoo ngi jàng Alxuraanu karim, di jàng xam-xam, di wasifa, di xalatul juma, te loolu nag la mag ñi bëgg. Ci loolu koo ci togg, boo ko yekkee mu mën a dem ci péncul ma Umar daag mii ne xaala xii la. Ñun nag sunu parole foofu rek la. Salaamun min aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum Yàlla fay. Su ko defee, li may bëgg a tudd en reconnaissance au service rendu à la structure pour sa bonne marche et son avancement. Nee na diplôme bi ñi ngi koy jox ki nga xam ni ku jàppale daara ji la ci aw doxinam wu ko war a jëme kanam, waaye ku bàyyi xel daara ji la ci temps, xalaatam ak koomam. Kooku may bëgg a tudd mooy ki daanaka kàddoom léegi, Serigne Alassane Niane Seck. Bismillah, sang bi kay jël diplôme bi nga xam ni daara ji xool nañ xool
Xamuñu luñ la mën a defal, ñu jox la loo xam ni wékk ko sa saal, saa yoo ko xoolee mu barke tàbbiwaat ci daara ji, incha Allah. Ki la ko jox mooy Serigne Kang Cissé, moom itam di ndonal mag ñi. Ñu jàkkaarloo photographe bi, incha Allah. Bismillah, photographe ayca.
Bëgg a taxawal fi, incha Allah.
فيكم عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوارحنا لكم سرر ومن دمنا نوفيكم نحييكم وبالأكواب ولا أنتم وكل الورد.
Ñi nga xamee ni, macha Allah, ñoo bàyyi seen waxtu, bàyyi seen itte ngir fekke si jotaayu Alquranul Karim bi. Macha Allah, El Hadj Ndiouga, yaakaar naa chorégraphe bi rafet na.
عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جارحنا لكم
Aywa.
ومن دمنا نوفيكم.
نحييكم، نحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
ضاءت محافلنا وعم النور ناتيكم.
نحييكم، نحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
فيا أهلا ويا مرحبا، حللتم بين أهليكم بكأس الحب مطراة وصافي الود نسقيكم.
Macha Allah.
نحييكم، نحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
Xale yii nag, Oustaz Mame Bokar, ñooy teeru suñu jàmbaar yi toll ñu bokkal Alxuraanul Karim.
Allah la teranga jo gis ngeen prestation bu rëy bi ñuy def, ay signe la noonu ñu tegu leen.
هدي القرآن ينادينا يغسل أرواحنا، نطوف بفلكه نتعلم.
Waaye Alquran Karim moo mën a teg ci nit ki ci yoon woo xamee ni.
فنطوف بفلكه نتعلم هدي القرآن، هدي القرآن.
Lan mooy jubug Alquran Karim?
هدي القرآن.
Mu ne bu jamono
القرآن ينادينا، يغسل أرواحنا، يهدينا. فنطوف بفلكه نتعلم هدي القرآن، هدي القرآن، هدي القرآن، هدي القرآن. يا حياتي سبق في
Après nga aw, après nga aw. Yàlla nga gën a diis baat, yàlla nga gën a diis baat. Après nga aw, après nga aw.
Yu bare bare. Am na ñuy jàng Alquran di wàcc di ñibbi. Am na ñoo xam ne dañoo féete ci daara ji, nekk ay sëriñ. Waaye am ñoo xam ne bu ñu mokkalee Alquranul Karim dañoo am
Ñoom bu ñuy woy, dee woy ndànk ci suuf, comme ni nga doon def.
يهدينا، يغسل أرواحنا، يهدينا.
Ay diplôme.
نطوف بفلكه نتعلم هدي القرآن، هدي القرآن، هدي القرآن، هدي القرآن.
أمسكت المصحف أتعلم، فوجدت
Kaamil ba gëstu nag lan moo nekk ci biir ay orientation ak luy teg nit ki ci yoon.
القرآن يغسل أرواحنا، يهدينا. فنطوف بفلكه نتعلم هدي القرآن، هدي القرآن، هدي القرآن، هدي القرآن.
فأنا المشتاق لجماله لبلاغة حرف وكمال، أدعوه وكلي
Waaye di ci ndokkeel El Hadj Moubarak, gendarmerie nationale. Yaakaar naa ñoom bëgg na ndaxte xeetu naaj bi dafa force extérieure mu àndal soldat yi.
القرآن ينادينا، يغسل أرواحنا، يهدينا. فنطوف بفلكه نتعلم هدي القرآن، هدي القرآن، هدي القرآن، هدي القرآن.
مكتوب في لوح محفوظ، ومن كان حقا منه
خير
لا يبغي شيئا أو سيعود.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bu dëgër Solo ci mooy ruux ak baax. Alquran mooy kàddu
القرآن ينادينا يغسل أرواحنا يهدينا فنطوف بفلكه نتعلم هدي القرآن هدي القرآن.
Oustaz Mame Bokar
هدي القرآن ينادينا يغسل أرواحنا يهدينا فنطوف بفلكه نتعلم.
Dans un corps sain, loolu la soldat yi xam, moom la gendarmerie nationale xam. Moo tax du mel ni xale yi, waaye du leen taxaw pour leen tëppal leen, ndax ñii dañoo am place. Oustaz Mame Bokar, diine ngi nii dëgër kaw, na dëgër xale yi, na dëgër xale yi, na dëgër xale yi. Allahu akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. نحن جنود الله، نحن جنود القرآن.
Am na ci góor Yàlla yi ñoo xamee ni
تسلم بالهنا
waaye
انتنا تسليم مع التحية انتنا مرة ثانية يمينكم قبلكم ورثة الأنبياء وعماد الدين. أهلوا خلفكم بس.
Ma Macha Allah.
هاي. بس هاي يمينكم.
Après gendarmerie yéenay maye note ya.
اعتداء.
Après ngeen
هلموا إليكم يا مسلمون، يا مسلمون. هاي مد هاي. إلى السماء.
Macha Allah.
إلى السماء، إلى السماء، إلى السماء. ميزان حبس، ميزان حبس. خلفكم تسلم بالهنا انتنا تسمع التحية انتنا مرة ثانية. هلموا إليكم.
Macha Allah, Cheikh Ahmad Tidiane xale yi
يا مسلمون، يا مسلمون. هاي.
Ki yor soldat yi di leen orienté.
مد.
Mi ngi noonu.
هاي.
Baye Jibi Seck, Baye Cheikh Ahmad Tidiane di caatum Baye Thion Cissé.
قدوة إلى الأمام سر.
Avancé leen dem ci kanam di wane ni l'islam moom amul tànk ginnaaw. Saa yoo Alquranul karim di gën a jëm ci kanam, saa yoo xëyee l'islam di gën a fës, rawatina ci ñun xale yi wala ñu dul ko baaram.
سر.
إن في ذلك لعبرة.
Wallahi inna fi dalika.
اعتداء. الله خلفكم.
الله مقصدنا.
محمد.
Mooy suñu roykaay.
يمينكم قرآن.
Alquran moo ñuy dund.
يمينكم اعتداء درس.
Waxuma xale yi, waxuma élèves yi, parents yi.
من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله، استجيبوا.
إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنكم إليه تحشرون.
Dañuy waaj gan yi teew, jóge fu sori ci biir réew. Ahlan wa sahlan, ak si ngeen. Yal na Boroom bi sàmm leen. 5 juin ci bés bu rëy, Yàlla dogal nga ñëw fi tey. Déglul ma wax kàddu yi lay fàttaliwaat nga daal di way. Fi réew mi tollu daal doy na waar. Mani fi réew mi tollu doy na waar ci jëf ju fës mina siraar. Nañ takku jug, warul di xaar. Soppi jikko ñu doon xiyaar. Suñ xel mi nag xalaatatul xalaat bu jub bu yokk réew. Kitaabu naa ñun jàngatuñ lu ban lu ñaaw, ñun moytuwuñ. Nañ dellu xam li Yàlla wax ci téere bi ci sàmm der. Moo gën ku jóg di wax lu ñaaw lu jëm ci gor ba faf golor, di sos lu bon, di tas xabaar, di wax ayib dëkkee di nar. Luñ mën di xam ñu xëy ko wax, nañ bàyyi lii du luy defar.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات، ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Islam dañul di dénk nit mu maandu te làmmiñ wi tam. Suñ noon bi ñëw indil ñu net mu tas fi mbon weeraate tam. Nañ dellu xool na maam ya daan dundee ci kër yeeg penc mi. Mani nañ dellu xool na maam ya daan dundee ci kër yeeg penc mi, ci suturaak maandu te dénkante dëgg, dimbalante. Ay jullit kese di rayante te alalu àdduna rekk tax. Loolu rekk jar nañu jaayante, dellu xoolaat yarub daara.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
2021, mois de mars, jamono ju tiis, nañ ci jël dars. 14 morts ci fan yu néew, xale yu ndaw ñu def leen i néew. Te kat li ci gën a doy waar, dañuy comp xaalis du toll ci ñaar ba ñett ba ñeent ci ay millions. Nee nañ yaay mooy ndàmpaay li. Quelle corruption! Suñu xaalis bi nax saay, lim bu tuuti yor ko di dem saay. Suñu ressource ñu jël yóbbu ahin fu ñu tubaab bi jàpp. Dëkk bi yaa toog mu tuuti ci yem. Li am solo mooy nañu xam fi ñu jëm. Jeunesse bu takku ci pas-pasam, jóg ngir liggéey, bëgg réewam. Dëkk bi yaa toog mu tuuti ci yem. Li am solo mooy nañu xam fi ñu jëm. Jeunesse bu takku ci pas-pasam, jóg ngir liggéey, bëgg réewam.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون ثم أقررتم وأنتم تشهدون. صدق الله العظيم.
Na ngeen am jàmm, ñu am jàmm ba déwén ak jàmm.
Bala ngaa sol tenue bële, yaakaar naa da nga jaar fii. Danañ la jàngal màcc gi yemmoo, waaye danañ la jàngal chorégraphie boo xam ni li muy signifier mooy lépp li ñuy def nañ ko bokk defandoo. Loolu liñ ci mën a jàngate mooy jullit ak moroomam dañuy déggoo ci lépp. Lépp lu ñuy def ñu yëkkateendoo di tëralandoo, feeñ na ci maaju xale yi te àndul ak wax. Kon dañuy daal di traduire wax ni ñoom la ñuy wax ca coldaar ga mooy un subordonné doit exécuter les ordres. Loolu feeñaat na fii tey. Xale yi xam nañ ni sëriñ daara mooy seen kilifa. Lan leen leen di inculquer mooy ay valeur, mooy nekk nit ku baax, mooy nekk nit ku dëgër, doo tooñ. À bas âge ngay xale bu tuuti ñu formé la ci mbaax ak gëm lu baax ak gëm aw yiw. Lii boo ci màggee, yaakaar naa ni soldat see seen liggéey dana yomb. Loolu laa ci jàngate, Oustaz Mame Bokar.
El Hadj, kon ñoom après dinaa la jox benn fooy ñu maye not. Waaw. Jërëjëf. Ah.
Waaw, imam Mamor Mbeng nee na lecture yi dafa bari wala fa ni woon koo wokk sa piccu digg ginnaaw mu doxul. Moom yaakaar naa ni lii xale yi def xam na ko, kon mënatu koo muñ, may ko mu def benn jàngat ñu soog a jàll ci programme bi, incha Allah.
Jërëjëf El Hadj Ndiouga Mbengue, di wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullah. Xale yi seen lépp communication la. Dañoo ñëw ñu yor drapeau national. Kon dañuy wane ne ñun ay citoyen lan, mais ñëw wan ñu ban type de citoyen lan ñun. Xale yi seen discours yi ñi ngi favoriser liggéey. Boo leen xoolee nii, dañoo présenter société bi kan mooy sëriñ daara. Oustaz Mame Bokar, tey bari na violence bi am. Nit koo xam dafa soxla am xëy ca amu ko la. Bari na violence bu am. Ku soxla xaalis sa liggéeyu ko la. Sëriñ daara ñëw tontu société bi. Mu ni man du ma toog di wax sama état nang ma utal liggéey. Sëriñ daara dafa am ndey ji njulo. Mooy alquran ci dënnam. Moom li mu soxla rek mooy benn pantre bu mu déparé. Bu déparé, xam nga nu muy def? Day commencé jël alquran ji def ko ci dënnu xale bi. Waa société bi xeemeem li mu def ci waa ji, ñu commencé indi seeni doom. Sëriñ daara liggéey bi commencé yaatu, muy def création d'emploi. Est-ce que yaa ngi may dégg, oustaz? Kon sëriñ daara dafa créer boppam emploi, laaju ko état bi de. Ba pare defalaate ay création d'emploi yu bëree bëree bëri. Ñaata enseignant ngeen jël fii?
Bari na.
Ñaata liggéeykat ngeen jël fii?
Bari na.
Xale yi li ñu sol nii, ñaata ay commerçant la seen liggéey dox? Ñaata tailleur ngeen defal wutal am xëy ila axiri? Kon lan la sëriñ daara bi wax? Mooy man kat benn am na am xëy, utalaate na am xëy, ca maa ngi fexe aussi liggéey bi dox. Fi may jeexale, sëriñ daara mu ni problème enfant de la rue man dama koy régler, ndax am na ay ndongo daara yoo xamante ni bii seeni waajur nekkatuñ fi, ay jirim lañu. Sëriñ daara da koy jël ca du ko fayee ko dara. Am na ndongo daara yoo xamante ne bii seeni parents mënuñoo fay, sëriñ daara téye ko. Tey bu la sëriñ daara waxoon ñaata ci daara ji ñoo fayul, du Oustaz Mame Bokar nag foofu xam laa fa bëgg pour ma joxe micro bi, mooy bëgg naa waa tante bi delloo sëriñ daara wecci dem. Bu yaa nooy dugg see maam maaj bi moom El Hadj Ndiouga, boo dugg see waatee maaj bi dañ ca war a def dara. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen sant, seeni tur, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di wane rek suñ contentement. Waaw, contentement, kontaan nañ lool, macha Allah. Ñun yaay daara yëpp suñu xol dafa sedd guy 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 guy, dafa sedd. Kontaan nañ bu baax. Li tax ma taxaw fii mooy dañuy wane suñ contentement, moom la ñuy wane. Ma dend ak soxna Penda Lo mi ak soxna Ndey Lo Faar, ñuy jàmbaar lool nag ci yoon bi, di jàmbaar lool ci yoon bi. Lu ñu wax wala lu ñu santaane rek ñëppay joxe, waaye ñoom ñoo ciy jiitu ak seen xel ak seen xalaat bu rafet, macha Allah. Ñoo ngi kontaan bu baax ñun yaay daara yi. Wóor na Nabil Moustapha ne fi mu nekk nii suñu dee woon àjjana lañ jëm, ndax suñu xol bu sedd ci alxuraan.
Suñu xol sedd na guy. Mouhamed Cissé, foo bëgg a egg, yàlla na nga ko wees ci darajee Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi ñi ngi ko àndal. Jigéen ñi tamit maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal, ndax macha Allah ay jàmbaar ngeen, ay jàmbaari fàkk tëdd ngeen, macha Allah. Ku xool tànt bi ak hôtesse yi ak leneen ak leneen ak leneen, bu koor ñëwee, bu ma nee suukaru koor, macha Allah, ñoom ñëppay ñëw. Kon xam nga ne ñu bëgg lu baax lañ, ñu bëgg lu baax lañ. Looloo tax nag macha Allah Yàlla jagleel ñu suñu doom yu tedd yii. Lii ñuy def nii, suñu xol bi sedd ci guy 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 guy. Ku ne xam na ne mënoon nañoo ne ci leneen, waaye Yàlla defal nañu ñu ne ci li ñu gënal ñun, macha Allah. Mouhamed Cissé, mënuñu laa gërëm, dañ lay ñaanal. Man de heure bu ma jullee, wallaahi taalaa billaahi, dinaa la ñaanal, ndax lii nga def ci dëkk bii kenn amul lu ko mag, kenn amul lu ko ëpp. Waaw, ñu ngi lay ñaanal ñun yaayi daara yépp, di la sant. Soxna May Jag, macha Allah, yow mi nekk xale yi, sa dënn yaatu na, ku ne xam na jataayu xale ni mel, nga nekk ak ñoom toujours nag. Ñun tuuti la ñuy nekk xale yi suñ kër yi, te dañuy sonal bay bëgg a dee. Macha Allah, jërë ngeen jëf ak sa soxna yi, ñoom it ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, sutura àddina ak sutura àllaaxira. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dinaa dellusiwaat nag, dinaa dellusiwaat, ndax am na lu ma daan indi te indeeguma ko. Dama doon nuyoo di wane sama suñu contentement ñun ñëpp rek, ñun yaayu daara yi. Maa ngi jox soxna Penda Lo mu laal ci tuuti.
Bu dem ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu kilifa yi toog ci jotaay bi yëpp, di ci jiital Baye Sëriñ Asek, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Di jiital ñi ci topp ñëpp, di sant sëñ Alsaan Ñaan mi fi jóge léegi, sëñ Cheikh Amadou mu yóbbaale ñëpp. Ñoo ngi kontaan rek di wane ni sëñ Mohamed Cissé, suñu waa bureau bi, bu leen ñu toppaleel bureau bi, nañ ñu ko bàyyee ñi. Jigéen ñu fas jom lañ, jigéen ñu takku lañu, jigéen ñu mën a organiser lañ, jigéen ñu bëggalul kenn dara. Mooy suñu waa bureau bi. Buñ ñu ko changé, buñ ñu ko àndale te luñ góorgóorlu woon doyul, nañ dolliwaat. Man góor ñii doo nga ma tax a jóg, ndax ba depuis bañ tuddee conférence bi ba léegi amuñu jàmm, amuñu salaam. Nañ dem, nañ joxe, nañ wax rek lañ fi nekke, bëggaluñ kenn dara. Nekk ci bureau bi, dagg seen itte, dagg seen lépp, te nekk ñun suñ moroom yi nga xam ne ñoo nekk ci kër ga mënoon nañ ñoo xaar, waaye xaaruñu ci dara. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal. Foo leen bëgg a yegg, yàlla na ngeen fa yegg. Luñ fi indi ren nag, yàlla suñu asakay déwén. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Otees yi li muy rëy rëy, benn loxo ko jëndi, muy soxna nooy mi, te seenu dogu ak seenu takkaay ak seenu gëm moo tax ñu def loolu. Mënoon nañoo wut oto def ci ay nit ni ko àndal ak soxna nooy dem jëndi ko, waaye kenn demul. Meenum soxna nooy koo fi seen mu bula baa mu weex, soxna nooyee ko jëndi. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Jërë ngeen jëf.
Wax kàddu yu rafet, boole ci tuur say rangooñ, wax ni maa ngi dem te ñëw, ndax li ma daan indi danaa ko indi te danaa ko yokk. Loolooy kàddu yi soxna Mbenooy. Waaleykum salaam Serigne Adama Seck, di dëkkandoo daara ji, sunu wayjur Serigne Adama Seck bu bàyyi Serigne Mbaye Babacar Seck. Macha Allah, mi ngi noonu dugg si. Moom dafa dëkkoo daara ji, waaye dafa dar daara ji, ndax njabootam yépp ci alquran la leen ji ba tey ñu ngi ciy def résultat yu ama am solo. Kon su ko defee, oustaz Mame Bokar, boo dawalee sa bët sànni ko boori jumaay Canaba, na ko ñëpp def, na ñëpp gestu. Lu ngeen di seen biddiw yu weex tal toll ci 25, ñoo mokkal alquran ren ji. Takbir! Ñu bàyyi xale yi lu leen ñu duggee, ñu ànd ak waa organisation, incha Allah.
هو القرآن ما لدينا غير القرآن عندما حفظنا القرآن وعرنا نعمة الله 25.
Macha Allah. Ñu bàkkat Yàlla, kañaat ko, gërëmaat ko ci xéewal bi ñu defal. Ñu lay gërëm yow suñu borom. Macha Allah, baax na. Macha Allah.
Bàyyi, bàyyi.
Limu 25. Kan moo nekkoon seen sëriñ? Incha Allah, ñi ngi ñaan borom yaram nga yéegale ko xale yi ndànk ci kaw. El Hadj Ndiouga.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Te di la wax ni sëriñ daara ci topp.
Incha Allah, jërëjëf.
Wattu téere Yàlla bi, lii de doy na ndam. Wattu téere Yàlla bi, lii de doy na ndam. Yonen nee na ñi fi gën mooy ñi jàng xam, teg ci di ko jàngale, lii de doy na ndam. Nañu jàng Alquran, téere Yàlla bi, ngir ñu mën a teexe fi, teexe fa ñu jëm, ngir ñu mën a teexe fi. Faw tam ñu sargal bu baax Sëriñ Muhammad Cissé, yaa ka baax. Yal nga ci diine ji, yaa ngi bay sa waar. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar.
El Hadj Ndiouga, Baye Thione Cissé dafa amoon ay naal yu mag. Amoon ay yéene yu rëy. Dañu woon daara ji, bi daara ji tàmbalee, sama tànk du fa tegu bu dul nit dafa mokkal Alxuraan. Doomam Mouhamed mi yor daara ji njëkk faa tari, mu doog a ñëw ziar si daara ji. Kon ndono li, alhamdulilah, Mohamed, ñu ngi lay ndokkeel, yal na Yàlla fay la. Dama ne tey Baye Thione fa mu tëdd kontaan na, Alaaji Talla Cissé fa mu tëdd kontaan na, Baye Mamour Cissé fa mu tëdd kontaan na, waaye suñu xalifa bu tedd ba, Baye Cheikh Abdourahim, nga xam ne ñett ñooñu ñoom lañ honoré tey at mi, ñoom lañ honoré 25 yooyu. Dama ne ñoom ñooñu, ñoom ñett ñooñu, Baye Cheikh Abdourahim Seck, Baye Alaaji Talla Cissé, Baye Mamour Cissé, kontaan nañ fa ñu tëdd, ndax la ñu bàyyi woon ak sëriñ daara ndono li, alhamdulilah, kon daanu na. Kon Ndiouga, ñi ngi am.
Labay.
Ñi ngi noonu, toog nañu. Seeni waajur nekk seen ginnaaw tiim leen.
Jërëjëf.
Noonu lañu charia commandé.
Macha Allah.
Ndax daara ji day toog ci charia.
Ndeysaan.
Ñi ngi noonu toog, waaye seen waajur tiim leen, waaye seen waajur ku nekk badge bi ñu la takkal mu tiim sa dënn, sa photo doom moo ci nekk. Loolu teraanga bu ko rek.
Ñii duñu bul wax sa yaay of ñii ñu soog a nag ñëw ci ñoom.
Waaye Ndiouga, na ma docteur, na ma maître Faye jege.
Maître Faye.
Mooy xeetu Ahmad, te ñii nii ñooy kuréel ba ca gën. Ki weddi maa qaala Ahmad ci xadis yi fi rot. Waa kër borom bi de ñooy ñii nii de, ñooy ñi fi man, ñoo takku dëddu dundal Qur'aan ci dënn yi bam tas tey te ñoom kottu ñoom dong ak ñeneen ñi ko gëm. Dama ni ëllëg bisum penc, ëllëg bisum penc, ñoom ñooy yéeg di dem ba ca kaw. Iqra wartaq, bu leen fàttee tamit ñi ko moom. Ci tool bi tey naat na. Dama ni ci tool bi tey naat na ngir kàngam yi mel ni ki yéen. Ngeen doonu tey waar wi dooni ndaw te kenn du ni cam. Cig muñ akuk dëggu pas-pas dëddu àdduna tam. Jàmbaari démb, jàmbaari démb salañ sampoon bërëb yi de tam. Ngeen wutu tey ñooña dooni champion ci bataay. Màbbal pexe noon bi seen kaw ñoom te képp ku xam. Xamit li ngeen daj ba tax ëllëg borom bi de naan rambal sa waa kër mina naari tey ñu dooni jiiraan. Dama ni ca aljanay buur bi, ca aljanay buur bi dina wax kon ca kaw tadi naan ce gàcce ngaalaama. Daaray tey amoo tey na ndam. Bur Yàlla seede na sëñ daara ak élève yede tam. Lañ daj ca biir waar wa ci taalif mënoo ko ci xam. Laajal muallimi aw ustaas li yuxbirakum. Dama ni la gaañe daj dëgg ngir raay ak yoneen ba du dam. Ab raay ci xeex Bu ndër meeloo musiba di am. Lislaam bi tey kon bu ñàkkooni ndawam fu mu jëm? Lislaam bi tey kon bu ñàkkooni ndawam fu mu jëm? Ngeen xam ko dox dëddu duniya, bàyyi lépp te naan lislaam ca kaw, daara nay lew tey ci bépp zamaan. Jaajëf wa sukran lakum yaa ahla buur bi ñu naan, yéen nit ñi wa'tasimu bil habli waftaxiru. Jaajëf wa sukran lakum yaa ahla buur bi ñu naan, yéen nit ñi wa'tasimu bil habli waftaxiru.
Déglu ma te du ay wax, ma wax la man li fiy dëgg. Jàmbaari Qur'aan yi te way ci ñoom ci laa dëkk. Ay ndaw te ci ay at lu weesuwul 20, dëddu ndey dëddu baay, dëkkee tamit lii di dëgg. Ñoo gis ak i jàmbaar ya ñuy roy ak ya ñuy namoo. Jàmbaari Qur'aan yi ko roy ci ñoom rekk a mucc. Yéenay suñu jàmbaar te nag li ngeen yoroo njëkk. Qur'aan a fi nekkoon laata leneen ñëw di dikk. Gaynde njaay, gaynde Qur'aan, gaynde tamit ci diina ji. Gaynde ngeen amul xel ñaan lañ leen ko wax te muy dëgg. Jërut tiit, jërut jaaxle, jërut tamit daw ba rëq. Ak lu nit mën a am, am ni ngeen yoroo gën ci dëgg. Ak lu nit mën a am, bis bu faatoo mu wàcc ko. Qur'aan ngeen àndat ba fi daw si mi seen dëkku. Mbaxara muñ mooñee ci ab wurus mu yàññi lool. Yàlla bu tëralee ko seen waajur ngir seen dogu. Ñoo dogu ba jël doom jox ko daara mu jàngi moom. Doom ja tey nekk kaamin mu ñuy gis muy dox di sutu. Yàlla buur ak i féeteem ci biir nit ñi ma wax la ko. Waa këram di waa Qur'aan ya ñuy roy te yeyoo tagg. Yàlla buur ak i féeteem ci biir nit ñi ma wax la ko. Waa këram di waa Qur'aan ya ñuy roy te yeyoo tagg.
Macha Allah. Daa alxuraaniser rap. Dafa alxuraaniser rap. Waaw, rap bi xale yi def di ca wax yeneen yoo xam ni kàddu ya kilifa yi mënuñu koo dégg, moom andi na ko ci luñ mën a dégg te lépp di diine. Aljanna, Yàlla na ko baatare aljanna. Xanaa déggu leen ma. Yàlla na ko baatare aljanna. Xolu waajur yi sedd nañ guy, ndax lii muy def, lii muy def, ku ko gis xam ni nji la mu sax ci xolam bu yàgg. Dagg ca lang ga, bari nañu la xàmmeewul. Nga ni xale bu ne ci 20 xale yeeg juróom, kenn ku ne nañ ma may sama ñaq dem ci moom. Te bi mu koy def mi ngi ñaq tooy xib. Yàlla na nga ko ñaq àjjana. Waaw, moom nañ ko ko may rek. Nañ ko ko may. Oustaz, nañ ko ko may. Oustaz, nañ ko ko may. Ma ngay baatarey dem, ma ngay baatarey dem. Takbir! Xanaa seen baat yi day metti.
Amwaalahum fi sabilillah.
Jeex na.
Kamasali habba.
Baay Taala Mbuub Mbay, ñu tudde ko nijaay Taala Aadama, borom noddu gu neex ga, doom bi Sëriñ Mor Mbay ak Soxna Jóob Mbuub mi ma tudde sama doom, mokkal na Alxuraan. Takbir! Waaye xanaa waxut dama ko tudde sama doom. Takbir! Ok, na xumbu de. Ibrahima Seck, doomu Sëriñ Abdul Aziz Seck ak Soxna Mbiita Fall, mokkal na Alxuraanul Karim. Takbir! Sëriñ Baye Abdou Guèye, doomi Sëriñ Njogu Guèye ak Soxna Bintu Seck. Kii tamit mbokk yi, sëtu Baye Njogu Guèye ca Thiès, sëtu Baye Abdou Guèye ca Thiès, waaye sëtu Baye Mor Fati Mbuub ci Canaba. Kii tey papam fekkewul ak mokkalam, papam mi ngi barzaq, waaye mokkal na Alxuraan. Takbir! Waaye ki ñuy wax Serigne Mbay Ñang, doomi Serigne Babacar Ñang ak Soxna Faatumata Dem. Xanaa du Mbay Ñang rajo? Mbay Ñang yemul ci rajo de. Donc ay doomam a ngi mokkal. Kon doomam mokkal na Alxuraanul Karim. Takbir! Ki ñuy wax Soxna Anta Siise, di doom ci Serigne Papa Cissé ak Soxna Ndey Cissé, mokkal na Alxuraanul Karim. Takbir! Soxna Aw Bey Seck, doomi Serigne Adama Seck. Xanaa ñaara ngoog. Xanaa ñaara ngoog. Ak Soxna Jaal Seck. Kon ñaari xale yi bokk ndey ak baay. Hopp law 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 law. La ma daroon dal na ko de. Sa ñaari doom yu mokkal bokk ndey ak baay ci benn at. Yal na Yàlla dolli teraanga Serigne Adama. Ñii di setu Maam Ahmadou Ndak, mokkal na Alxuraanul Karim. Takbir! Soxna Mati Seck, doomi Serigne Alpha Seck ak Soxna Ndey Mberi Jeng. Xanaa beneen a ngi, mokkal na Alxuraan. Takbir! Baye Alpha borom xol bu baax bi, macha Allah. Soxna Seynabou Cissé, doomu Serigne Mamour Cissé, Mamour entrepreneur, magi Serigne Daara, ak Soxna Aïcha Diagne, mokkal na Alxuraanul Karim. Takbir! Soxna Anta Seck, doomi Serigne Gora Seck ak Soxna Khady Seck, di sëtu Baye Moussa. Baye Moussa ngi toog. Takbir!
Soxna Anta bu sëñ Daouda Seck di sëtu Baye Mor Fati Mbuub. Sëñ Daouda Seck soxnaam moo di soxna Mam Fama Mbuub di sama doomu nijaay. Kooku doomam dafa mokkal alxuraan. Takbir! Soxna Fatou Diaw bu Serigne Alpha Diaw ak soxna Coro Seck mokkal na alxuraan. Takbir! Soxna Ndey Penda Seck bu Serigne Maseer Seck ak soxna Ndey Guèye moom it dafa mokkal alxuraan. Takbir! Soxna Ayda Ba Seck bu Serigne Baye Ma Dike Seck ak soxna Ngone Seck, ñoom ñaar ñëpp directement Mam Ahmadou Ndak. Kii dafa mokkal alxuraan. Takbir! Waaye soxna bébé Khady Sarr, xanaa booy dem bay mokkal bébé ga deñ, booy dem booy bébé bi di bébé ba mokkal bébé ga deñ. Kon bis ni ki tey ko waxati bébé maag yow. Soxna Khady Sarr bu Baay Khalifa Sarr ak soxna Xarjata Njaay mokkal na alquran. Takbir! Oustaz Mame Bokar, ñii mooy 25 jàmbaar yeeg juróom yi mokkal alquranul karim. Su ko defee kon ñu bokk déglu Serigne Daara. Oustaz sa.
Corrigé bi quoi, ba doomu soxna Aminta Seck.
Waaw kay, kon erreur de frappe la, ki doon bind moo bind soxna Ngóone, waaye soxna Aminta la. Waaye ku xam Serigne Baye ma dikkee xam ni lii mbégte la ci am, ndax moom këram da leen a boole ñu nekk benn, macha Allah. Kon soxna Aminta moom ak Serigne Baye ma dikkee seen doom moom mokkal alquran di soxna Ayda Ba Seck. Ndax leer na? Takbir! Macha Allah. Oustaz Mame Bokar, kon nag say jàmbaara ngoog, sa programme ngoog, ñu ngi jégalu ñëpp.
Barakallah, jërëjëf El Hadj.
همة خيرا جزيت. أقول اليوم شعرا من فؤادي، مرادي كله من عندي أنت. أقول الشعر من لسني وإني مريدك ريثما أنت ارتضيت، فطالبك المطيع أنا وغيري لنشهد جهدكم بل أنت فزت. تعلمنا فنونا منك إنا رضينا منك شيخا هل رضيت؟ وطلاب كثير من يديك تخرجهم لديك وقد هديت. متى ما طرت فوقا بالجناح تجيء الهب منك فقد شرفت. أمين آمن من دون شك فديتك سيدي روحي فديت. فحقا أنت سيدنا دواما وربي شاهد قولي وحتى تماما هكذا قمت اعتزاما بمدحك أنت مذ أن قد بدأت. سرين دار الأمين بلا مراء محمد أنت نور العين فزت. أخوك تجان من ألقاك شعرا ليظهر فرحه دوما علمت. جزاك الله خيرا واستقاما وجنات بأنهار علمت. مدحتك لست أطلب منك مالا ولكني غريق حيث أنت. والسلام عليكم ورحمة الله.
Allahu akbar. Ki doon taalif, ki doon woy woy boobu, moom moo ko bind ci baxru rajas, mooy caatum Baye Coon Cissé dara ko sëriñ daara. Moom moo def shaar bi ci xam-xamu boppam, kenn sawu ko ko, mu bind ko ci baxru rajas jëmale ko ci sëñ daara. Mu ne yaay sunu sëriñ, yaa ñu yar, yaa ñu tette, yaa ñu defar, yaa ñu teg ci yoon wi, yaa ñu jàngal ba ñu mokkal alquran, yaa ñu teg ci yoonu xam-xam. Lu baax ci ñun yawa, lu bon ci ñun yaa dindi. Kon sëriñ bi bis ni tey la Seydina Cheikh waxoon, Cheikh na Tidiane Al Maktoum, ni sëriñ Babacar radina bihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, cant goo xam ni amul ak tàmmuli, amul ak yem, waaye di julli ci sang bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal dotteeku xéewal akuk mucc moom ak i saxaabaam ak mbooleem ki jaar ci xàll wi mu fi teg ba ilaa yawmi diin. Dimbali ma, day di siman, day di siman. Ñi ngi am mbégte ak kontaante bu baax di dalal suñu gan ñi nga xam ni ñooy gan ñu tedd te wàcc ci barab bi, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defar seeni mbir te yëkkati seeni maqaama. Di nuyu alxalifa suñu wayjur Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu dëgëral ko ci seesu maamam bi mu toog. Yàlla na Yàlla defal ko ci ndam yu ay wayjuram wala ay magam amoon, Yàlla defal ko ko.
Waaye nuyu imaamu ratib Serigne Cheikhou Amadou ak mboolem aimma yi ne ci ginnaawam yépp. Waaye nuyu chef de village sëñ Alxasan Ñaan Seck Ibrahim te jóge fi léegi, di ko ñaanal moom it Yàlla dëgëral ko ci liggéey bi ñu ko dénk, moom ak ñi koy jàppale ñëpp. Waaye di nuyu, wàcce suñu kàddu ci si barab bi, di nuyu njabootu Maam Ahmadou Ndak gi teew ci barab bi yëpp. Dañuy bañ a lim kenn di desal, waaye suñu waxee loolu rek mooy ku fi ñëw rek gis nañ la, xam nañ la, jox nañ la sa wàccuwaay, di la ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu dëgëral la. Waaye nuyu mboolem koo xam ni worot nga te wàcc ci jotaay bi, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, moo xam parent d'élève nga, moo xam gan nga, moo xam invité nga, moo xam koo xam da ngaa dégg alquran rek nga ñëw. Ku ci nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di la ziyaara, di la balu xaq, di la masawu ci coono yi ak tàngaay wi ak xataay bi. Waaye nag alquran jar na ko, ndax xale yi nga xam ni ñoom la Yàlla def ñu mot wattu alquran. Duñu yëkkati suñu kàddu mukk nag te ñaanaluñu ñi nga xam ni suñuy waajur lañ, te heure bii daaw ñu àndoon nag ñun, donte teewuñu woon ci barab bi, waaye ña nga toogoon fa ñu toog di def ñaan, te Yàlla def ñu nekk ci biir suuf. Suñu waajur yooya di ci jiital suñu baay Abdourahim Seck rahmatullahi alayhi, di ko ñaanal Yàlla mu dolli ko njëggal ak yërmande. Waaye suñu waajur ba Alxaaji Taala Cissé nekkoon koo xam ni suñu waajur la woon, waaye suñu sëriñ la woon, di ko ñaanal Yàlla mu dolli ko njëggal ak yërmande. Waaye koo xam ne nag daa susoon ci ñun rek, maanaam jooyuñu woon suñu waajur Baay Coon ndax Baay Mamour Cissé, di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu dolli ko njëggal ak yërmande. Wéetal na barab bi lool, waaye nag sama borom subhanahu wa taala fu mu des wéet du fa am. Kon Yàlla na borom bi subhanahu wa taala may ñu ak dëgër ba kàddu yi ñu bëgg a àggale ñu àggale ko. Waaye Baye Mamour ñu ngi koy ñaanal Yàlla dolli ko njëggal ak yërmande. Dama koy wax toujours biñ tollee ci wàccaay, damay wax ne su ma masaana toll fii, daanaka lu diisoon ci man day woyof ndax Baye Mamour, ndax bis mu nekk di nga ko gis suba, di nga ko gis ngoon, di nga ko gis guddi, di nga ko gis bëccëg, ngir Yàlla ak ndénkaan, waaye ngir Yàlla ak wóllëre bu mu seqoon ak Baye Coon te matal ko sëkk. Yàlla na Yàlla fay ko te Yàlla xare ko àjjana. Di sargal parents élèves yëpp, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoom la seen njaboot mokkal alquran. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala li yonent bi digee ci ko taxawu sa njaboot ba mokkal alquran, Yàlla bu mu leen ump. Ñu ngi leen di masawu coono, di leen jéggalu, ndax sonn nañ ci xale yi, waaye jàppale nañ ñu ci lool. Yàlla Yàlla fay leen te Yàlla barkeelal leen. Fi ñu leen teg, suñu amoon lu ko ëpp dinañ leen fa teg, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo leen teg ci barab yu kawe. Waaye di ñaanal xale yi, di leen ndokkeel bu baax, xale yi nga xam ne Yàlla def na alquran seenu dënn te ñu daj ci coono bu métti, ndax alquran yombul. Def sonal nañ leen lool, moo xam ci ay yeewu fajar yu bari la, moo xam ci ay guddi yu bari la, moo xam ci ay bëccëg yu bari la, moo xam ci ay guddi yu bari la. Daj nañ coono yu métti, waaye lii rek lañ leen bëggaloon, mooy teraanga ji Yàlla di teral ay jaamam te tànn ci ay nit, Yàlla boole leen ca teraanga jooju. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi leen Yàlla boole ca teraanga jooju. Ñu ngi leen di ñaanal, waaye ñaanal mboolem nag ñi nga xam ne ñooy ay ndongo te nekk ci daara ji, ñi ci mokkal Yàlla na Yàlla àggale seeni àlluwa te barkeel ko, ñi mokkalagul te na ca yoon wa Yàlla na Yàlla mottali leen ci barke alquranul karim. Liggéey bi ku ko gis xam ne du liggéey bu ndaw. Suñu jëmm ju ndaw ji taxaw jàkkaarloog yéen, suñ ñee moo jiite liggéey bu toll nii, ku nekk xam ngeen ni bari na loxo yu ca jàpp yoo xam ne feeñuñu, moo tax liggéey bi mën a taaroo nii. Liggéey boobu nag ña ci jàpp ba mel nii, su ma neexee ma ne ñëpp la, jullit ñëpp la. Su ma neexee ma wax loolu, su ma neexee ma ne waa Thiénaba gépp la, su ma neexee ma ne waa famille Cissé yëpp la, su ma neexee ma ne jullit yëpp la. Ku ci nekk fa nga war a jàpp, jàpp nga fa ba mbir bi mel nii. Ku dugg ci bâche bi waaye wala nga gis xale yi wala ñu jàng nga dégg, li nga xam ne liggéey bu métti la. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoo sasoo mbiru xale yi ci biir daara ji, muy jàngalekat yi, ñoom laa ci njëkkee, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal, di leen wax li ndam lii du ndamul Muhammad, waaye ndamul sëriñ daara yi nekk ci biir daara ji la, nga xam ne ñoo nootoo woon xale yi ci ay coono. Ñu ngi leen di ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu dëgëral leen ba li ñu bëgg ci alquran ñu am ko. Am naa mbégte ci ñoom, am naa kontante ci ñoom, gërëm naa leen, ndax mënuma xale yu toll nii mënuma leen a saytu, mënuma leen a jàngal. La ma man mooy orientation, ku nekk man la nii ngay def wala fii ngay jaar, waaye jëf ja ñoom ñoo ko doon def. Kon ñu ngi ñaan borom subhaanahu wa taala mu dëgëral leen. Yaayi daara ya, jiital ci sama yaay ak ñam ko séqal ñëpp, waaye soxna ya ne ca biir daara ja, toggkat ya, fóotkat ya, ñay taxawu xale ya, Ña nga xam ne ñooy jàngal xale yi ca école franco arabe ba, te ay jàngalekat yoo xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi di suñuy kilifa, ñoom it bàyyi seen lépp jàppale ñu ca daara ji ci côté yëpp. Kon liggéey boo leen fi gis mu jekk, ñooñu ña nga xam ni moo xam ay góor la wala ay jigéen, ñooñu ñoo notoo liggéey bi ba mu egsi fii. Liggéey bi nag, li tax ma ni du liggéey bu yomb mooy mësul yomb ba ni mu egsee fii. Liggéey bu metti la boo xam ne la ca nekk ci coona, résultat ba tollul noonu lu dul payu Yàlla. Payu Yàlla dong lañ cay séntu, waaye séntu ñu ca leneen. Te incha Allahu rabbi ñu ngi ñaan Borom subhanahu wa taala ñu ñaanal ñu bañ ci gis suñu bopp mukk. Toujours rek nañuy teg Yàlla ci suñ kanam subhanahu wa taala, ba bañ a gi ba seytaane ba ñoo wañ wan leneen. Daara ji nag, ku nekk xam na ni daara la joo xam ni daara ju xaw a yàgg la. Maanaam ci ni ma ko mën a waxee mooy daara la joo xam ne suñu papa Baye Thione Cissé mi ngi ko sosoon ci 2001. 2001 ak léegi nag, Yàlla def na daara ji génn na fi 152 ñoo xam ne wattoo nañ fi Alquran. 120 ñooñu ak 52 ñooñu, mën naa ne ñett dong ñoo ci génnewul ci sama loxo wala jiitewuma ña leen di jàngal. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñooñu ñu ngi ñaan Yàlla mu barkeelal leen. Di gërëm bu baax tamit ñi nga xam ne ñoo génn ci daara ji te nekkaat ci yeneen daara wala ñu nekk ci yeneen liggéey. Organisation bi ren damaa xalaat ànd ak waa daara ji dénk leen ko, waaye ñu am ci taxawaay torop torop torop, moo xam ci góor ñi la wala ci jigéen ñi. Barab bii ñu defee conférence bi, ku ne xam na ne melu woon nii, waaye ñoo ci taxaw ba barab bi mel nii. Ku ne xam na ni fii moo gën a yaatu, moo gën a féex. Seeni xalaat la ak seeni taxawaay ba mu mel nii. Yal na Yàlla fay leen te dëgëral leen. Ku ci nekk ci ñoom la nga yëngu, yal na Yàlla barkeel ko. Mbir mi daal, ñun yaa jiite rek lañ ci am ci coona ak la ci aju, waaye la ca des yëpp nit ñi ñoo ko def ak jullit ñi. Yal na Yàlla fay leen ci barke Alquranil Karim. Daara ji nag dafa am barab boo xam ni xale yi fii ñu nekk, daara ji daa séddale koo ci internat ak externat ak franco arabe. Te loolu xam ngeen ni ñett la yoo xam ni li war a am te jaadu mooy benn bu nekk am barabu boppam, ndax yar ba ak njàngale ma mën a tegu nañ ko bëggee. Kon ci jafe-jafe yu metti lañ amee résultat yi ñu am. Léegi daara ji dafa mujj jël benn barab di ko luyee, yóbbu fa internat bi ñu féete fa, mu fexe ba externat bi rek des fii. Foofa internat yi nekk nag kaw la ak suuf. Ca kaw ga ñu fexe franco arabe bi nekk fa, internat yi nekk ci suuf, ñiy jàng di ñibbi des fii. Daara ji ci ndimbalu Borom subhanahu wa taala am ñaari barab, am yéene jëmmal fa loo xam ne barab ba xale yi nekk di internat ak franco arabe dañuy ñibbi si fii, nga xam ne dañuy jàkkaarloog fi daara ji njëkkoon na ne mu nekk benn liggéey. Loolu nag xam naa ni dinañ ca ñëw ca kanam ci niñ ko bëggee ak niñ ko bëggee liggéeyee, nga xam ni dinañ teg pose première pierre incha Allah buñ jógee fi, di ca tàllal jullit ñëpp loxo, ñu dimbali ñu ba barab boobu nañ ko bëggee mu amee noonu. Ndax lii nga xam ne moo nekk ci suñuy loxo waaye nekk ci suñu kanam ñu jëm ca, xam ni liggéey bu yaatu la, bu gudd lool te yaatu. Waaye nag ñu am yéene yi fuñ ca toll rek incha Allahu rabbi, Borom bi defal ñu ci tawfiix ba yéene bi ñu am ci xale yi ñu àggale ko. Du ñu fàtte tamit mukk ñoo xam ne dañ daan ànd ak ñun ci conférence bi, di ànd ak ñun ci daara ji, nekkoon ay parents d'élèves te Yàlla def ñu génn àdduna. Ñu ngi ciy jiital soxna Ami Seck bu Serigne Ibrahima Silla, di doomu Baye Sada Seck, nekkandoo woon dëkkandoo daara ji, këram lañ daan defee yëpp. Soxna Ami, waa daara jaa ngi koy jaal, waa daara jaa ngi koy ñaanal, duñ ko mas a fàtte. Yàlla na Yàlla dolli ko njéggal ak yërmande. Waaye Serigne Adama Diagne di mag ci rak, di mag ci Serigne Pape Boubacar Diagne mi secrétaire daara ji, di parent d'élève ci daara ji, moom it amoon taxawaay ci daara ji lool, génn àdduna, ñu ngi koy jaal, di ko ñaanal, di wax ni daara ji du ko fàtte. Waaye tamit di ñaanal Alxaaji Diop, coordinateur gàmm. Yàlla 2018 bi muy taxaw fii di jox daara ji ay moustiquaire, 500 moustiquaire jox na ko daara ji. Daara ji musul ñàkk moustiquaire ci diiru li muy dund. Xale bu nekk di daana fexe nga am moustiquaire booy tëdd. Dama daan wax saa yu manqué nag ma wax. Alxaaji Jóob moom tey jii mooy 40 fan ci biir suuf, tey la am 40 guddi ci biir suuf. Ñi ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu dolli ko njëggal ak yërmande, daara ji du ko mas a fàtt. Suñu wayjur Baay Ibrahima Seck, ñu koy wax Baay Ibu Seck, moom it nekk parent d'élève ak njabootam nekk fi ba léegi, mu génn àdduna, moom it daara ji du ko mas a fàtte, mi ngi koy fàttaliku ci ñaan. Sama nijaay Serigne Mbay Dieng ak Serigne Assane Dieng, ñoom it di parent d'élève, seeni njaboot nekk ci daara ji ba mokkale fi, ñoom it ñu génn àdduna, daara ji du leen fàtte, mi ngi leen di fàttaliku ci ñaan, di ñaan Borom subhanahu wa taala mu defal leen njéggal. Liggéey bi nag daa des, ndax xale yi mokkal war nañ leen a déglu, te tamit kàddu yi suñ ko toppee li ñu bëgg a wax dañuy dem ba sax day mujj jaxasoo. Waaye ku wax, ku dégg ñuy wax di nga xam ne mbégte moo tax ñuy wax ak bëgg nag ku ci nekk la nga man ci jàpp ko ci daara ji, ñi ngi lay tàllal loxo.
Ndax mbir la moo xam ne nag warul am tànki ginnaaw, tànki kanam la war a am. Te ku nekk gis nañ xale yi niñ toll ak jamono fi mu jëm, te bëgg nañ fu jamono jëm rek ñu ànd ak moom méngoog jamono ba xale yi li ñu war a jàng ñu jàng. Kon message boobu la ñuy lancé ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu ñëpp. Bu kàddu yi jubee ci borom subhanahu wa taala la, bu dëngee nag li aju ci suñu bopp bi ak nit ñu ñuy seen jëmm yi ñoo xam ne ñun ñoo leen tax a jóg ak alquran, moo tax mënuñoo àggale kàddu yi. Waaye bégg nañ, kontaan nañ, ñu ngi ñaan borom subhanahu wa taala mu àggaleel ñu te Yàlla barkeel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Daara, Serigne Mouhamad Cissé di mudiru daara ji, moom mooy directeur bi, moo amee njàngale mi, ànd ko équipe bi koy jàppale. Yal na Yàlla fay. Discours bi dégg nañu ko. Kon su ko defee damay sàkku ci waa technique loolu nga xam ne junj na ko, di projet bi nga xam ni ci lañ war a jëm, nga xam ne bu ñu yëkkatee jataay bi 14 heures, ñu ngi daal di jëm ci ginnaaw jàkka ji teg xeer wu njëkk. Xalif général Baye Serigne Assane Seck moom lañ sàkk woon ci moom mu tegal nu ko. Kon ñu ànd ak waa régie ñu seetaan projet bi.
Sos bi sunu baay Serigne Thione Cissé ci atum 2001 ngir jàngale Alxuraan.
Allahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu kilifa yi nekk ci biir mbooloo bi te di leen jégalu bu baax a baax ci kàddu yi, ndax ñun amuñu habitude suñuy kilifa toog ñu yëkkati kàddu. Kon ñu ngi jégalu ci kàddu yi bu baax a baax a baax, di sant mbooloo mi yëpp, surtout nag parents yi, ndax vraiment seeni taxawaay rafet na trop, te yaakaar naa loolu moo ñu poussé tey ñu mën a taxaw fii pour di wax ak mbooloo mi. Xanaa bi ñu nuyoo kilifa yi, di jégalu ni ki ñu bëggoon a njëkk a nuyu muy Cheikhou Thiénaba Baye Serigne As Seck, di ko ñaanal suñu borom mu may ko fan wu gudd wu ànd ak wér, di ko ñaanal nag naal bii mu naalal Cheikhou Thiénaba, Yàlla na ko suñu borom dimbali ba mu eggale ko ak jàmm. Kon daal ñu ngi ñaan parents yëpp, taxawaay bi ñu am ba liggéey bi toll fii mu toll, nañ jàpp ne dañuy doog a démarrer, commencé guñ sax, ndax lii daara ji woote wooteelu ko kenn, ñun la koy wooteel. Kon nag ñu ngi ñaan kenn bu ñu si man, mais kenn bu ñu si jiitu. Ba tax na lii nga xam ne moom la ñuy waaj a démarrer, 200 000 yi parents yi ñoo ko jël, ñu toog nañ ko teg si loxo sëñ daara, na ko bokk boole si li njëkk commencé li liggéey bi. Su ko defee nag ñu woo parents yëpp. Man nag sama wax du bëri, yéen parents yi xam ngeen li ngeen ma tàmmal. Tey nag bëgguma mu yem si parents yi, si kilifa yi laa bëgg mu njëkkee si. Man xaalis dong laa bëgg, parce que li ñuy defar xaalis moo koy defar. Lii ñuy liggéey nii ab xaalis moo koy liggéey. Xaalis boobu nag waruñoo nungu ab jàmbur di jóge sa àll ba ñëw di ñu ko defaral. Man nag waxatuma, xam nga lu ma bëgg. Su ngeen bëggee ma joxe micro bii, xaalis laa bëgg ngeen ñëw tegal ma ko fii, sinon kenn dootul wax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu nekk rek yóbbante dafa tiis. Buñ la wóoloo doo wóolu sa bopp. Am na ñu bari ñoo xam ne su ma wàññee xaalis bari dañ naan mënoon naa ko bloqué joxe ko. Du ma ko bloqué, dama koy leeral ba mu leer nañ, ba borom bu ko déggee xam ne yóbbu naa ko, su ko keneen déggee xam ne yóbbu naa ko. Ma di leen xamal ni ki ma daan yónni rek moo ma yónniwaat. Kooku nag maa ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaan ñëpp ñaanal ko Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeelal ko te guddal ko fanam te dolli ko lu mu dolli ci daara ji. Weeru koor wu nekk, bis bu nekk, 30 fan yi wala 29, bis bu nekk na joxe 10 kilo mburu ci daara ji. Ba weeru jeex, xaalis boobu ci sama loxo la koy teg ak jàkk ja. Kon muy bis bu ne 20 kilo mburu dina ko joxe ba weer wi dee. Bu loolu jàllee, altine bu nekk dina joxe fi 10 kilo mburu ak ñaar ba kere at mi leen siwaat ak i mbokkam ak la ñu dugal ci daara yi. Yàlla na Yàlla fay leen te fayaale ma man mi ñu yónni. Waaw, lam doon joxe rek lay joxewaat. Léegi nag ñu bari dañ naan naa ko joxe noonu, du ma ko joxe noonu, dama koy wàññi. Lu tax rek am na lu tax ñu di ko def. Waaw, day leer nañ ma bokk borom xam ne dama ko joxe. Kaay jóge jóge 2000, 4000, 6000,
20 000, 30 000,
8000,
40 000,
10 000,
50 000,
11, 12, 13, 14, 15.
60 000, 70 000, 80 000, 90 000, Aywa, 100 000.
Ka ko daan joxe, ka ko daan joxe moo ko joxe. Léegi nag ku ci am looy discuter rek nag ñu keneen ku mel ni man ñëw fii rek mu ñett mbaa ñeent at mu ñett nag kenn ñëw ku mel ni man. Yàlla ko yàgg man, Yàlla Yàlla fay ko, jasaakumulaa xayran. Moom nungul ko wax turam. Man li ma def sama koy bañ.
Kon inconnu la soxna Rama.
بدأت ببسم الله في النظم أولا، تبارك رحمانا رحيما وموئلا. وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير وبلا. وثلثت أن الحمد لله دائما، وما ليس مبدوءا به أجذم العلا. وبعد، فحبل الله فينا كتابه، فجاهد به حبل العدا متحبلا. وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا. وقارئه المرضي قر مثاله كالأترج حاليه مريحا وموكلا. هو المرتضى أمن إذا كان أمة ويممه ظل الرزانة قنقلا. هو الحر إن كان الحريا حواريا له بتحريه إلى أن تنبلا. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترتاده يزداد فيه تجملا. وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا. هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى. يناشد في إرضائه وحبيبه، يناشد في إرضائه وحبيبه، وأجر به سؤلا إليه موصلا. فيا أيها القارئ به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله وصفوة الملا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam.
Mbokk yi, ñu ngi sant suñ borom, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ko ñaanal, di ñaanal saxaabaam ya, di ñaanal mboolem ñi soobu seenu xàll bàkkug Yàlla ak jàmmam Yàlla bu ñu deñ di dooti ko ci seen kaw ila yawmi diin. Gannaaw loolu, ñuy nuyu mboolem ñi fi teew, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi, di ñaan li fi rot ci aw yiw suñ borom màngaloo ñu lépp. Fi mbokk yi jaar ci nuyoo yi, fa la ñuy jaar ngir tënk, ndax waxtu wi mu ngi ñuy tàmbalee njat. Waaye ku ne xam na ni bis bii buñ dajee, gannaaw Yàlla, dañoo daje ngir sargal suñ gawar yi nga xamee ni dañoo wattu téere borom bi. Te ci kaw suuf gisuñu teraanga ju gën a rëy wattu kàddug Yàlla. Loolu nag kon ñu ngi ciy ndokkeel jullit ñépp, di ci ndokkeel waa réew mi Sénégal, waaye di ci ndokkeel mbokki Cenaba, waaye di ci ndokkeel famille Cissé, waaye di ndokkeel mbokki donga daara yi. Tey ni ñu suñ borom daan maye ay ndam ci at yi weesu, ndam yi daa gën a yokk, ndax amaguñu tànki ginnaaw. Gis nañu ni boobaak léegi tànki kanam lañ am. Ren jii suñ borom xéewal ñu 20 gawar, di 20 kaang ak juróom, 15 ñii di ay góor, 10 yi di ay jigéen. Loolu nag ndam lu rëy la, suñ borom wàcce ko ci biir Cenaba. Kon incha allahu dañuy sóobu rek ci jox leen kàddu gi, ñoom kenn ku ci ne am loo barkeeloo ci téere borom bi, ñu déglu leen incha allah. Ñu xam ni ñëwuñu fi ngir tari. Ñun ñii toog tam, maag sëñ Mouhamad Seck suñ kilifa ak Baye Cheikhou Ahmadou ak ñi ñu seqal taabal ji ak yéen ñii teewlu di déglu, liñ ci jublu mooy barkeeloo alquran ji ñuy jàng, waaye du dañ leen a bëgg a nattu, ndax sëriñ daaraak ñim séqal daara ji nattu nañu leen ba xam ni wattu nañ alquran. Kon kenn ku ci ne incha allahu day jàng as tuut rek, ñu barkeeloo ko, doog a ñëw ci li ci tegu. Bu ko defee ñit 10 gawar yi ak 10 gawar yi ñooy njëkk a tari, ñeneen ñi doog a ñëw incha allahu taala. Kon dañuy déglu donga buy wuyoo ci Baye Taala Mbuub. Baye Taala Mbuub, Baye Taala Mbay, Baye Taala Mbay. Kon la ñuy déglu incha allah mu jàng li jàppandi ci moom alquran. Wa barakallahu fiikum.
أعوذ بالله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة، ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك، وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. صدق الله العظيم.
الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الذين كفروا لست مرسلا. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله. من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد.
Ndeysaan, oh. Waaw waaw, waaye yow la gis moo tax muy jooy nag. Ah, yaay ji ñëw na, jooy na, ndeysaan, bàyyi ko ba mu tari ba pare.
Jazakallahu xayran.
Takbir! Mbokk yi, seeni leen ni soxna Khady Sarr bu Baye Khalifa Sarr ak soxna Khadijata Ndiaye.
من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Bismillah ya Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العظيم.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.